Jën yi moom, ku nekk xam na ne ku dëkk Sénégal, ku nekk xam nga ne jën moom amatul, ndax li fi jaar lépp ci ay problème mu licence, ci ay problème mu jafe-jafe géej, jën moom dafa ñàkk depuis 5 ans ngi nii. Noo jën amul quoi, jën moom gëj na am. Jafe-jafe yi moom du jeex, bari nañ ay jafe-jafe trop ci marché bi, parce que booy xool marché bi, boo duggee rek di nga xam ne marché bi dara jaarul yoon, parce que désordre total moo fi am. Yaakaar naa ne amul kenn koo xamante ne bi yaa ngi jaay sa ci marché bi, gis nga sa bopp ci organisation marché bi amul. Ñun ñi fi nekk ay délégué, représentants yi fi nekk yëpp, lu nekk jéem nañ ko pour jéem a régler marché bi, mais ba léegi daal yaakaar naa amaguñ ci benn solution. Waa mairie moom xam nga seen juuti fu mu nekk, bu ñu xëyee dinañ ko jël, seen patente fu mu nekk bu weer dee dinañ ko jël. Yooyu moom am nañ ci fulla ak fayda, mais yeneen yi ci des moom, yi nga xam ne mooy l'argent contribuable bi war a dellu si ci marché bi, loolu moom moo ñëwul. Ci wàllu sécurité, wàllu assainissement, wàllu lumière, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla, bu dee biir marché jën moom lumière amul problème, mais ci biti l'entourage marché bi amul lumière, assainissement bi des na. Bu tawee fii dëkk marché bi day fees dell ak ndox. Saleté bi moom peut-être lu ci bari bari ba lu ci bëree bëri xaw naa régler temps yi, ndax directeur UCG bi fi ñëw ay programme am, wax dëgg Yàlla ñun gis nañ ci suñ bopp. Non, am nañ association bu mag fii ci marché bi, président ba mi ngi ci biir, man mi maay trésorier association bi. Yaakaar naa association des vendeurs de poissons marché central de Rufisque moom ñëpp dégg nañ ko, autorités yëpp xam nañ ko tamit, te dañuy toog di diisoo ak ñoom ci yu bari. Bañ nañ ko ba maanaam association bi fi nekk ak agent yi nga xam ne ñooy jóge maire yi ak préfet, dañ leen a wax ne nañuy daje di waxtaan. Dañ leen a defar benn commission boo xam ne bépp jafe-jafe bu am ci marché bi rek dañuy taxaw di ci waxtaan, mais liy des rek mooy bu ñu waxtaanee ba pare, ba waxtaan boobu dañu am suivi, loolu rek mooy problème.
Man de maa ngi si ndugg mi, carotte ak pataas. Tey moom loolu laa fiy jaay, mais démb andi woon naa fi kaane salade ak basanta. Waaw, trop sax bari na trop, ndax boo xoolee fii da ngay teg sa bagage léegi oto ñëw nga war koo toxal, nga yëkkati toxal mu teg mu gaare otoom génn, war a génnaat nga dugalaat sa bagage. Loolu tamit xam nga bëri na coono trop, macha Allah. Fii daal actuellement ñu ngi fi dund coono bu bëree bëri, ndax da ngay bëgg a jaay, clients yi sax duñ am fuñ taxaw ndax kaw tali bi. Te ñun tamit doon ay ndaw ñëw fi di daan suñ doole, jógee ba Saloum. Wax dëgg Yàlla luñ liggéey yóbbul waajur yi rek moo ñu fi andi, mais tamit ñu ngi fiy dund coono boo xam ne bari na trop, macha Allah, bari na trop. Waaw, gis waajur yi ni ñuy dundee rek bëgg leen cee génne, du dara lu dul bëgg leen cee génne, ndax boo ñëwee fii 10 dërëm 100 francs ngay dajale pour que yóbbul leen ko ëllëg ñu man laa ñaanal. Bëgg nañ tamit ay ñaan trop, macha Allah, di ko wax waajur yi nekk Saloum na leen ñu ñuy dolli ñaan rek, loolu mooy suñ taxawaay daal ñun, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.